Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire, li mu lamboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu lambool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca moroom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté, sa yaram dafay sedd guy.
Ndax ñi nu jëkk a wax, li ñu wax kenn da cee mën a tuuti teg dara, ndax bu dee ci wàllu càllala gi, li ci Ibrahima Diop wax doy na sëkk. Bu dee ci dalal gan ñi, li ci sama najaay daam kooki wax doy na sëkk. Bu dee ci sunu diine, li nu sunu diine digal ci ak bokk ak li nga xam ne bi rot na ci ay ayatul Quran ak ay ahadis, li ci Serigne Cheikh Diop wax doy na sëkk. Kon day mel ne waxtaan wépp bu yemoon foofu dana doy sëkk. Waaye nag suñ la joxee kàddu te sañoo bañ a wax, lu mu gàtt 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 rek da nga wax ay kàddu tuuti. Waaye nu xam ne lii, ku dégg nii ko Serigne Cheikh Diop waxe, xam ne lii nuy def du am po, du mbumbaay, jaamu Yàlla gu mag la, jaamu Yàlla gu mag la. Ndax ñi ngi jokk ak bokk, ay bokk yu xamantewul woon ñi ngi xamante. Kon nanu xam ne lii nuy def ak jaamu Yàlla gu rëy la. Te mbokk dafa jar lu ne, dafa jar alal, jar coono, jar am xel, jar temps, ndax ni ko sunu Borom fonke ak ni mu ko fonkloo. Te askan wu ne, ku ca bokk ku ne ak noo ca bokke, Yàllaa la ca boole, te bam la cay boole tagguwu la, xamalu la lu tax mu boole la ci. Daf la caa boole ba noppi sant la nga toppatoo ko te rafetal ko. Kon nag alhamdulillah bi nga xamee ne bii Yàlla boole nañu ci bokk gu yaatu, bokk gu baax, bokk yoo xam ne seen cosaan lépp jaamu Yàlla, liggéey, jàng alxuraan mooy seen cosaan. Kon su nu ca Yàlla boole, war nañ koo fokk bu baax. Te nu xam ne képp koo xam ne sunu bokk gii da nga ciy xool jëmm, di xool naan sama mbokk la, di xool jëmm ja rek, mën ngaa dem ba mu yàgg nga gis ca lu la delloo gannaaw wala lu la tax a reculer. Waaye man toujours damay wax ne mbokk mi su la ko jaralul, na la ko bokk gi jaral. Su la ko bokk gi jaralee, ngay xool bokk gi rek, waxtu wu ne la nga doon def da nga cay gën di góorgóorlu ba am ci ngërëmal sunu Borom. Kon nanu góorgóorlu bu baax, ndax lii li ma ci dal man, yaakaar naa ne dal na ci ñu baree baree bare.
Ndax man silatu rahim bi moo ma jëkk a indi Jëmmooy. Ba ma fi ñëwee, nit a jàpp ci sama loxo, kenn ku ne ko mu ne ko mooy kii mooy diw, kii moo koy diw. Te léegi su ma duggee ci dëkk bi, xanaa nit jox ma loxo ne ma nuyu ma, te man mënuma koo nuyu, waaye li ëpp ci dëkk bi xam nañu ma. Kon loola di lu am njariñ, di lu am njariñ. Te loola nag su nu ko dee dox, kenn ku ne war nga caa jàpp sa fukki loxo te di ca sonn bu baax a baax, te loo am mu jaral la nga def ko ci. Kon loolu noo ngi koy fàttali baax, noo ngi koy fàttali baax. Te liy tegtal ci ne sunu liggéey bii Yàlla nangu na ko, moo di boo xoolee bis bii, dëkk bi neexut a jëw, genn neex gee ñëw, ndax fa ngay wàccee tëli ba ba ngay agsi fii, suuf rekk la. Waaye boo xoolee li fiy daje ci ay kilifa ak kilifa yi nga xam ne yi am nañu gàllankoor ba yebal seenu njaboot, boo ko xoolee rek xam ne lii nuy def Yàlla da koo nangu, moo tax mu jël nit ñu baax ñii xiir leen ci ñuy ñëw di ko teewee si. Kon nan ko gën a fonk bu baax a baax a baax, gën koo jàppaat bu baax, gën koo dëgëral, te xam ne kat ak bokk bi ko sun Borom bindee ne ko dama lay wàccee daaru duniyaa, dafa jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko dama ragal nga wàccee ma àdduna, ñu dog ma. Sun Borom ne ko ndax du la doy su ma la wàccee àdduna, ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk ko? Mu doog a ree ne ko aha kay. Mu ne ko kon ñëwal wàcce àdduna. Kon nag loolu lu jara fonk la. Te lii ma wax ci nit ñu baax ñi nga xam ne bii ñëw nañ fi, waa kër sëñ Madou Gaye Jëmooy ñëw nañ fi, sëriñ Abdou Gaye ak sëriñ Xaadim Gaye ñu ànd ak délégation bu am solo dikk teew si fi. Te sunu réunion bii nga xam ne moom lañ mujjee réunion, na ma ko waxee woon rek, dañoo bokk ci silatu bi di dikk réunion ni nuy defee réunion, di teg ni nuy tege. Waaye keroog bi nuy waaj ngir ñëw Jëmooy, dañu fa dikk andi fa enveloppe bu dis gann, ne lii kat noo ko jàppee ca bis boobee nuy jàpp. Loola nag di loo xam ne lii lu rëy la, lool mëneesu te wax ba àggale, mbaa boog man mënumaa wax ba àggale te tudduma ko. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax. Sëñ Xaadim Gay moom sëriñ Moustapha Gay ñëw na fi, andi fi enveloppe bu am solo. Kon kooku ñu ngi koy sant. Sëriñ Nasir Gay ca Daaru Gay yebal na fi délégation bu am solo. Sëñ Cheikh Baara Gay moo ko jiite, ak sëñ Moustapha Mounir ak sëriñ Dame Awa Fall. Waa Dakar ñu ñëw fi, andi fi enveloppe bu diis gan. Waa Dakar, Xaddam Gay ak Mbay Gay ñi nga xam ne bii ñëw nañ fi, jëf fi jëf joo xam ne ji jëf ju mat sakk la, jet ju réel. Waaw, Xaddam Gay. Ah, dangaa def waa, yaa bind waa Dakar. Waaw, ok. Waaw, Xaddam Gay Tiwaawoon. Ki doon bind moo juum bind Dakar rek, waaye Xaddam Gay Tiwaawoon la ak Sëriñ Mbay Gay. Kon loolu mënee su ko bañ a tudd, sant leen, gërëm leen. Waaye li sëñ Ibrahima Diop waxoon rek, damay bañ a lim, ndax ku lim da nga am koo fàtte, te koo fàtte rek mën na koo gisee neneen. Te fii nun ñëpp fi bokk wàccukaay, ndax man mii li may ñàkk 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 solo ak li may yembare yembare yembare, lu ñuy def rek daañu ca wax ak man.
Kon loolu fi la defar ak bokk mën a yem, ndax gis koo xam ne ku yembare la, ku néew wërsëg la, ku gàtt ay xalaat la, te looy def boole ko ca rek, loolu mooy wone ne lii ku ci bokk ku ne yaa ki ko jiite yéene ci yem képp, amul xàjji amul seen. Kon loolu nanu ko bokk xam bu baax a baax, nan ko bokk xam-xam bu baax a baax a baax. Te nag li may daaneele, bakk nañ ma ci ba mënuma koo bañ a tudd, muy mbaar mii nga xam ne ci la nu nekk. Man Yàlla dama nattoo mbaar mi moom ab réunion fu nu mën a daje, bu ñu waxee rek danaa ko tudd. Ngeen xam ne mbaar mi ñu doon soññe, soññe googee noo nga ca ba tey, ndax fii nuy waxee yéen rek, bi ñuy ñëw ci ndaje mi, andaale nañ fi 20 bërigoy fer, andaale fi camion 30 tonnes béton, ngir lii nga xam ne moom la ngeen seen ñu teg ci baas yi. Loolu la ñu war a kuule. Loolu nag suñ ko waree kuule, kenn ku ne na nga mane war nga ko cee jàppe, ndax lépp bokk yéwén. Ndax kat ba ñu koy doog a tàmbali, am na ñu daan jaar fii di ko xool naan waaw lii ndax dana yegg. Tey jii nag kenn wérateetul ne dana yegg, dañuy wax kay kañ lay yegg, kañ ngeen di yeggale, waaye dana yegg moom ndax dana yegg kenn waxatu ko. Loolu lépp nag bëgg lu baax te di ko wut ci wutiinu rafet moo nu ko may. Kon maa ngi woo képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu rek, ak noo ko mën a déggee, mu jàll ci rajo yeeg Facebook beeg télé yeeg WhatsApp yeeg, noo ko mën a déggee, te nga xam ne bii rek waxuma la nga bokk jëmmooy, waaye fekk lu baax nga dugal ci sa loxo neex na la rek, maa ngi la ciy woo nga jàpp ci ba nanu ko bëggee, sunu Boroom defal nu ndimbal ba nu yeggalee ko noonu. Kon mu mel ne kàddu gi moom dañoo ma koo jox rek, sañu ma koo bañ, waaye waajalu ma woon dara lu ma ci war a wax, te temps bi mi ngi jàll. Kon dañ koy gàttal foofu rek, nuy ñëpp, balu àq ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, tuubal ñëpp, di leen jéggalu te di leen jéggal, di ñaan sunu Borom mu boole nu jéggal te dimbali nu ba lii àgg coleet ci nan ko bëgge nun ñëpp, nan ko bëgge woon, mu àgge loo xam ne nii dana fawxa sunu njort, te nun ñëpp nu fekke ko ci barke sëriñ bi, barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin allasi bi ni'matihi tatimu salihat wa tastamir. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim tasliman kasira. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki Silatu Rahim bu Jëmooy Gay ak bokki Jëmooy Gay gépp ak ñëpp ñi dëkk Jëmooy, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, kenn ku nekk ci ñoom ci turam ak santam, di leen baal àq te di leen baal àq. Waaw, ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey ci dara ci bokk gi, ki nga xam ne moom leen tuddee Jëmooy ji ren ji, mooy sunu maam ju ñuy wax Abdou Fati Baara. Ñu war cee waxtaan ni mu bokke ci Jëmooy moom. Waaw, muy maam joo xam ne tabaaraka wa taala soriwul dara Baara Anta Bañ. Boo ni fi masa waxtaanee tudde leen Jëmooy ji, moo ci gën a jege Baara Anta Bañ, ndaxte moom baayam dong dox diggam ak Baara Anta Bañ. Baara Anta Bañ mooy maamam direct, maamam ñàcc daal.
Li ma ko mën a wax te moom nag yëmul ci loolu. Waaw, ni mu ci baayoo noonu la ci ndeyoo, te mooy Faati Baara moom nga xam si moom la ñuy teg ci turam bi, Abdou Faati Baara. Waaw, kon jëmooy bu ñu ko doon xaaj ñaari kër, moom dëkk na ci ñaari, benn bi moom ci la dëkk, baayam ci la, bi ci des ci la ndeyam dëkk, te mooy Faati Baara moom. Kon dañuy wax Abdou Faati, way juróom bu góor mooy Mouhamadou Lamine Loum. Waa Loum dina xamuma lu ko ci indi. Waa Famata Diagne, xëy na turandoom la, sëñ bi wax na ko. Famata Diagne la ndeyam tudd, dëkk Njaañu Njaga. Waaw, xamaguma, maa ngi gis na xamaguma nag nu mu bokkee ci, nu mu génnee ci Njaga Fatim Diagne, xamaguma ko ba léegi, maa ngi koy gis waaye xamaguma ko. Kon moom Mouhamadou Lamine Loum moom nga xam mooy way juróom, Mouhamadou Lamine Baara Anta Mbaj Sëriñ Jëmooy mooy way juróom. Baara Anta Mbaj moomu Ndemba Yaasin Jaañ mooy way juróom. Ndemba Yaasin Jaañ, Lamine Gaye, Lamine Gaye, Habib Jirim Ndiaye, ñu ne ko ñaan ko Ayib mooy way juróom. Ñoom ñëpp nag seen way jur wu góor mooy Mokhtar Gaye, doomi Andala, doomi Yesob, doomi Jox Jox, doomi Ibrahima mi nga xam si ne li gën a bari si ñun bu ñuy wax ci moom la ñuy yem, moom la ñuy wax mooy suñu àddunaan, mooy Ibrahima moom. Boo dellusee ci Lamine mi nga xam si ne moo jur Ndemba, Lamine moom ba tey moo jur Balla. Balla moomu kon Abdou Fati da cee maam, ndax kon da ngay dellusiwaat ne kon Abdou Fati, Fati Gay mi ko jur, Baara Mbàcc moo ko jur. Baara Mbàcc moomu Ndem kee ko jur, Ndemba Jabu Kebe moo ko jur. Ndemba Jabu Kebe, Masaer Gaye ko jur. Masaer, Balla Yaasin Jaañ, Balla Yaasin Jaañ, Lamine Gaye Gardel Fall. Kon moom mu bàyyi ci ndayu ci. Waaw, bu ko defee moom Abdou Fati moomu, waaw, moom dafa mel ne Lamine Loum bëriwul ak njaboot lay nurool, ndaxte ku ñuy wax Mouhamad ay Mouhamad Habib Gaye, ñu naan ko Ayib, dafa xam ne moom daa mel ne moom rek la bokkal bàyyi, xaw ma ne ñoo bokk ndey mu dee. Waaw, kon moom la bokkal bàyyi. Ayib moom moo jur ku ñuy wax Astu Ayib. Bu ko defee bu ñu dikkee nag moom ci njabootu Abdou Fati googu ci boppam, kon da ngay wax ñi mu dencoon. Kon lu mu néew néew amoon na ñett, dencoon na ñett soxna. Kon aaw bi mooy Fat Cissé, jóge Ñeem Cissé. Ñaareel ba mooy ku ñuy wax Fat Njaay, moom jóge Njare Balla Ngeer. Ñetteel ba mooy ku ñuy wax Anta Dikke Gay, moom jóge ci jëmmooy gii. Moom nga xam si ne doomi na yaay leen xem, ndax Ndemba Aram Kan mi nga xam si ne moom ndeyam ñoo bokk benn baay, ndey ji moom wóor ñoo ko bokk ndey ak baay, waaye ñoo bokk benn baay, Baara Mbàcc mooy seen baay. Waaw, kon moo kooku mooy Anta Dikke, moom mooy ñetteelu soxnaam. Kon kenn ku nekk ci ñooñu am na ca ak njaboot. Waaw, moom Abdou Fati ci ñeenti soxnaam yi, bu dee Fat Cissé ci boppam am na ñetti doom yu góor, am na ñeenti doom yu jigéen. Ñetti doom yu góor yi, ñaar yi am nañ am denc nañ, am na ak njaboot, waaye ki ci mag ci góor ñi moom amul de sa buloo kër, amutul njaboot. Waaw, waaye ñeenti doom yoo xam, doom yu jigéen yooyu xam si moom la Abdou Fati jur, ñoom itam ñee tam amee ko ci Fat Cissé, kenn ku ci naan ko am dem na kër. Waaw, ñett ñi am nañ ak njaboot, ñi ngi fi, waaye kenn ki moom bàyyiwu fi dara, moom dem na kër nag waaye bàyyiwu fi dara. Waaw, bu dee ñaareel bi moom tam am na benn jenn doom ci góor ak ñetti doom bi jigéen. Bu dee ñetteel bi te ànd dikke mooy di doomu na yaayam, benn doom bu jigéen kese la. Waaw, kenn ku ci ne dinaa indi seen tur incha Allah taala. Kon Fat Cissé mi nga xam si ne moo di aawoo, jële ko Ñeem Cissé, waaw, ab taawam bu góor kon Modou Fat Cissé moom si dencut, amul ak njaboot. Waaye Baara Fat Cissé mi ci topp moom denc na ay soxna, am na ay njaboot. Ci njabootam ñu ngi fii teew tey jii, te mooy élimaan dëkk bi, mooy sama nijaay Bay Fat Jóob. Waaw, mooy doomam ju góor ju fi nekk fi mu ne nii, ak rakkam ju ñuy wax Matar Magat Sëy, ak ku ñuy wax Serigne Jëmooy Gay, ak seeni jigéen nag ñu ngi fi.
Waaw, bu nekkee Serigne Gueye tam nekkoon Sagat, ñu bokk ak ñoom ndey ak baay, moom tamit am na ak njaboot bu góor, am na njaboot bu jigéen, moom la féete woon nag Sagat. Waaw, bu nekkee doom bi jigéen ñi mooy Faati Abdou moo ci mag, moom tam am na ak njaboot, macha Allah. Bu dee Marème mi nga xam mooy rakkam, moom bëriwul ak njaboot, ndax be jenn doom ju góor la am, mi ngi fi, mi ngi fi dund, mi ngi Cambérène, suñ kuy wax Serigne mooy Jóob. Waaw, bu fekkee ne nag ñi nga xam si ñoom, ki ñuy wax keneen ki ñu bokkal ndey muy Soxna Gay, moom itam demoon na kër, ñeem la demoon kër, waaye moom bàyyiwut fi dara, moom Yàlla dogal na bàyyiwut fi dara. Bu fekkee nag ñi ñu bokkal baay la, te mooy doomi Maam Fan Njaay yi tam jógee Njara bala Ngeer, moom benn jenn doom ju góor la, mooy Maam Abibu Gay. Abibu Gay moom Yàlla dogal na am na njaboot waaye bëriwul, jenn doom jigéen la am te mi ngi fi di dund, Yàlla fi yàgg te wér. Ñi mu bokkal ndey ak baay ñooy ko ñuy wax Maam Astu Gay. Waaw, moom fii ci dëkk bi la desoon, sama baay bu ndaw moo ko yoroon. Ñaari doom mi ngi fi, ñëw nañ ci ndax Njaasaan la nekk, ñaari doom mi ngi fi, ñëw nañ ci ndaje. Bu dee ki ñuy wax Penda Buyo, moom kër Ali Fall la demoon, ay doom Fall lañ sant. Bu dee Maam Anta Gay moom Njare gii ci la demoon, waaye ñu sant Jaw ci la nekkoon, ay njabootam Jaw lañu sant. Waaw, bu ko defee mooy Anta Gay mi nga xam si ne nag, Anta Dikk Gay mi nga xam ne na jaay nekk moo ko jur. Moom jenn doom ji jigéen la moom, ku ñuy wax Magat Gay. Magat Gay moom mi ngi jëkkoon a dem ci ñu sant Diop, ku ñuy wax Modou Mbaye Diop. Ba mu fa jógee demaat na ci ñu sant, ku sant Sëy, fekk ci wetu Daaru Njaay, Kër Saal, ci wetu Daaru Njaay fa la demoon kër. Waaye moom itam fa wàcc na liggéey te bàyyiwul fi dara. Kon buñ dee tënk Abdou Fati daal ci gàttal, kon ñii mooy ñi nga xam si ne moom la jaboote woon ak lam ca am. Xam naa bu fekkoon dana waxtu yaatu na, danañu gën a yaatal, du gën a xuus ci mbokk, gën koo yaatal, waaye ak njabootam daal li ci fii ñu ngi fii ci kii bi. Bu dee siiraam nag, daanaka mënuñ ci wax lu bari, ndax laaj naa ko laaj, waaye ba ci nijaay bay laaj naa ko, mënuñu wax dara ci siiraam. Man a siiraam moom moo ci doon wax daal, dama xam naa daal ku bëggoon soowum neen la ak laax ku ko bëggoon. Waaw, loolu daal laa ci mën a xam. Waaye nag ku baax la woon, ndaxte imaam la woon, te doom yi mu am yépp ay imaam la. Sama maam Baar Fat Cissé dafay jiite jàkka ba wàccu liggéey. Sama maam Abibu da daan jiite. Waaw, sama nijaay Daam mii dafa jiite ba wàccu liggéey. Sama nijaay Mbay mii wóotu ko fi, Yàlla fi yàgg lool te wér lool, nu nekk ci gannaaw lu yàgg yàgg, macha Allah. Kon nag waa Silatu Rahim bu Jëmooy Gay, nañ bu ñu yëgee bu ñu yëgoo, nañu xam ne njabootu Abdou Fati, ñi nga xam ne mooy seen maam, ñi nga xam ne ñoom seen maam, man nag boole naa daanaka bokkuma ci, waaye ñi nga xam ne ci seen maam la, ndax nee naa leen bu ngeen ma joxul dara du ma wax, du ma xañ seen maam ci dara, kon du ma ci guddal. Kon njabootu Abdou Fati tàmbalee sama nijaay Mbay mii ak rakkam yi fi nekk, te mooy sama nijaay Matar ak sama nijaay Serigne Jëmoy, ñu di nga xam si ne Modou Fakebe ni ko tuddee. Ñu ngi sant bu baax di gërëm lool seen jigéen ñi tamit, sama ndey Fati Baara ma nga Touba, sama ndey Soda Baara, sama ndey Khady, sama ndey Mbaye, sama ndey Ndiobo ak sama ndey Anta Gaye, ñoom ñëpp ñu ngi fi di sant Yàlla bu baax a baax. Sët yi tamit ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kon mënuñu fay waa Silatu Rahim, ndax defal nañ leen loo xam bis bu toll ne Jëmooy gi ku ñu ko tuddee, loo ci def rek xeeb ko. Luñ ci def rek, nee na liñ ci def, sama yaay Mbay nee na liñ ci def moo njaboot xeeb nañ ko lool lool, waaye yoon yemul ci wenn. Nan dund tëwee rek ba sama borom mottali leen suñuy yéene, ñu mottali leen suñuy mbébét, ba nga xam ne kenn kenn ku ne la nga yéene ñun ñëpp ci dëkk bii, te mooy dundal dëkk bii, mu bokk ci dëkk yi nga xam si ñu gën a avancé la. Waxuñu ne matériellement de, waaye diine moom la ñuy jiital, mooy Alquran ak sunna. Waaw, tege ci siraatal mustaqim ñun ak suñu njaboot, ndax dëkk bi dafa am loo xam ne bàq nañ leen bàq boo xam si ne nañ fexe ba buñ ci génn mukk, te mooy Bu ñu nee foo dëkk nga ne Jëmooy, wala noo sant nga ne Gay, ñu ne la Jëmooy rek ku dëkk ku baax ngay doon, wala ku sant Gay rek ku baax ngay doon. Loolu nag ngër naa ko tagg, waaye ak soññee la. Kuñ ne sa baay baax, yow ku sa baay nga diw sa baay, ah, mais yaa baax baay. Kon boo wóoroo bon lañ la cax, boo xamee boo xamul nag. Kon ñu ngi santaat di gërëm, di jégalu bu baax a baax ci wax ji, buñ sañoon dana nekk wax ju juba jub joo xam ne ñëpp danañ ci mën a jariñu. Ñu ngi sant di gërëm mboolem kilifa yi fi teew, sëñ Xaadim Gay bi ak sëñ Xaadim Gay sama nijaay Ousmane, day bañ ma di ko wax loolu, waaye naan la bokk baay, bokkul benn baay. Man Jëmooy bokkuma fi kenn baay, ñëpp samay, bu dee ñu na xaw a ndaw samay sang lañ, bu dee ñu mag samay nijaay, samay maam lañ. Kon nag ñu ngi santaat tey gërëm sama nijaay daam kokk bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Waaye du yem ci moom ne ñi nekk ci gannaaw ne dañ leen ciy boole, ndaxte moom kenn mënut a dem. Waaw, mi ngi nii di ma dégg, moom kenn mënut a dem de, faw njaboot gi day jiitu, ñoom ñu topp ci moom. Waaw, lu mu joxe rek ñu nag bu soobee Yàlla, Yàlla taxawaay bi yàgg. Ñu ngi sant tey gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lu ci jub sant nañ ko Yàlla, lu ci dëng nag ñu ngi koy jégalu, te xam ne alkamaalu lillaahi, bu fekkee noonu lañ koy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa, dafa mel ne li daloon sëñ Cheikh Diop mii rek daf maa dal ci yóbbante yi nga xam ne doon nañ ko wax ci kilifa yu baax yi nga xam ne bii teew nañ fi. Sëriñ Abdou Fatah moom sëriñ Fàllilu, moom it dafa daan yable bis bu ne bu bis bi ñëwee. Tey jii it ndawam teew si na. Dafa fekk ne nam daan teewee rek noona la teewewul ndax xew-xewi jamono ji, ndax dañoo am ci biir kër Sëriñ Fàllu magum taalibe bu mag mu wàccub liggéey, sëñ Abdou Fatah yebal ko ca, waaye teewul woote na fi, joxe na fi it la nga xam ne bii moom la daan indi. Kon loolu ñu bokk ko xamee noonu. Bu loolu jàllee it, ki nga xam ne kii moom it war nañ koo fàttaliku ci bis bii, ndax da ci daan teew, bokk ci orateur yi, di ci jël kàddu, di ci wax wax ju rafet jus mën a dégg, te tey mu wuute ko, kooku it ñu fàttaliku ko te ñaanal ko, muy Sëriñ Saaliwu Ñas. Ñu fàttaliku ko bu baax te ñaanal ko. Ku ko man mu jàng Faatiha ak 10 Lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, te ñaan Yàlla mi dara tawul mu jotale ko ci yool bi, ndax moom it ku mat di fàttaliku la. Kon waaw, ci biir dëkk bi itam, Sëriñ Njaga Seen mi nga xam ne mas naa bokk ci bilaal yi te wàccub liggéey bu yàggul, ci imaam yi, mas naa bokk ci imaam yi te wàccub liggéey bu yàggul, moom it ñu fasaale ko ci, ak Sëriñ Maalum Gay, moom itam ñu fasaale ko, ndax ñoo ñëpp, ak soxna Ami Gay. Waaw, muy sëñ Maalum Gay ak doomam ñu soxna Aminta Gay. Kon ñoo ñëpp ñu fàttaliku leen ci bis bi, ñaanal leen, te xam ne Faatiha ak 10 Lixlaas ak benn mën naa daj àdduna bépp. Kon nan leen ko fas, jàngal leen ko ñoom ñëpp, te ñaan sun Borom mu nangu ko te sellal ko te ful ko te jotale leen ci yool bi ci barkeb sëriñ.
Jërëjëf Baye Talla.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Salaamun qawlan min rabbin rahimin. Bismillahi rahmani rahim. Yéen mbokki jullit yi, mbooleem koo xam si teew na fi, ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di ñaan ci Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, lépp loo xam si ñaan nañ ko fi depuis biñ tàmbalee waaj bis bi ba léegi, lépp luñ fi jàng ci Alquran, Yàlla na ci Yàlla jotale képp koo xam si na wàcc nga liggéey, rawatina ñi nga xam si na wàcc nañ liggéey ci fan yi ak ci weer wii, waaye rawatina bépp jullit.
Waaye rawatina bépp jullit it boo xam ne si ne yaa ngi askanu fii ci Jëmmooy, wala nga xam ku askanoo Jëmmooy, wala nga am xarit bu askanoo Jëmmooy, wala nga am dëkkandoo bu askanoo Jëmmooy. Lépp luñ fi ñaan daal, Yàlla na la Yàlla jottali ci yool boobu. Di ci jiital it ci ñaan googu sunu sëriñ, Sëriñ Xaadim Gay, moom Sëriñ Mor Jaara Gay. Yàlla na ko ci Yàlla jottali ak bépp jullit boo xam ne si ne sunu Borom subhaanahu wa taala dogal na nga wàcc liggéey. Ñu ci boole it ci ñaan googu fasaala ci bépp jullit, waaye sunu baay, sunu sëriñ, Sëriñ Seex Majigéen Gay, Baay Seex Mbàkke Gay, moom it luñ fi jàng ci Alquran, Baay Seex Majigéen Gay, ñu gën koo xam ci Baay Seex Mbàkke, lépp loo xam si jàng nañ ci Alquran, ku fi wàcc liggéey, yool boobu, barkeb Alquran, Yàlla na wàcc sa kaw, Yàlla na nekk sa mbalaan, Yàlla na nekk sa jëf ji lay wétli sa bàmmeel ba ëllëg yawmal qiyaam, subhaanahu wa taala buy àtte jëf yi, nga gis xam ne kat bis bii kat bisub Jëmmooy la woon, ñaanal nañ ma fa. Bu ëllëgatee ngay yàkkamte bisu Jëmmooy ñëw pour ñu ñaanal la fa. Kon daal nañ xam ne daal ñaan gi liñ ci jiital mooy ñi nga xam si ay way dawlu lañ, ñu bañ leen a fàtte. Kon ñu ngi leen ciy fàttaliku. Kon daal nañ ko xamee noonu bu baax a baax. Bu loolu jàllee, waa dëkk bi ñi ngi sant képp koo xam ne sii ne bàyyi nga sa soxla, bàyyi nga sa yitte, bàyyi nga la nga jàppoon lépp ngir seen bis bi. Nit ñi bàyyi seeni soxla, ñëw teew si fii ci bis bi, ànd ak ñun, gungale ñu ko ba fi mu toll nii muy rafet, kenn déplacé wut. Li muy guddi guddi, nit ñee ngi ne tekk di ñu xaar. Kon loolu ab sag la. Loolu ki nga xam si ne mooy Baye Mor mi njiital Silatu Rahim, loolu bég na ci. Waaye it ñi nga xam ne si ne mooy Baye Dame Gaye mi nga xam si mooy chef du village, bég na ci li nga xam si ne ni ngeen ko jàppalee. Waaye waa dëkk bi ñépp, di góor di jigéen, bég nañ ci ni nga xam si noonu ngeen ñu jàppalee ci bis bi, ci teew bi, ci déglu bi ak ci liggéey bi. Ñu di leen xamal ne mbooleem dëkk boo xam ne sii ne jege nga Jëmmooy, jàpp nga ci bis bi, loo ci man di jàppe, sa doole fekkewu ko, sa alal fekkewu ko, sa temps fekkewu ko. Kon daal loolu waa Jëmmooy xam nañ ko, lebal ngeen loo xam ne sii ne xam nañ ne ñoom seen jëf mënuñu leen koo fay, waaye sunu Boroom subhaanahu wa taala, muy Yàlla mi nga xam ne sii ne loo ko dénk mu fay la ko, moom rek lañ leen di booleel. Yàlla na leen Yàlla fay. Na ngeen xam ne daal koo xam si ne takk nga ab sareet andi gan ci biir dëkk bi, loola waa dëkk bi ñépp yëg nañ ko, waa Silatu Rahim ñépp yëg nañ ko. Koo xam ne sii ne nekk nga ca biir liggéey bee ca mbana ya, jàppale ñu, waa dëkk bi yëg nañ ko, waa Silatu Rahim yëg nañ ko. Kon daal na ngeen xam ne waa dëkk bi sant nañ képp ku bàyyi woon soxlaam ñëw teew si fii ci biir dëkk bi. Dañoo munta lim, ndax ku lim da nga bàyyi kenn, waaye daal wax dëgg Yàlla, li nga xam si am na ba des, sant nañ leen, gërëm nañ leen, yéen mbokk yi, yéen dëkkandoo yi, yéen xarit yi, yéen am di jàmm yi. Bu loolu jàllee, Baye Dame Gaye nee na yéen xale yi dëkk bi nga xam ne si ne yéen lañ dénkoon wàllu organisation bi, ngeen bokk kook sunu bokki Touba yi jóge Touba, muy xale yi Touba yi. Organisation bi de, xawma ban at la ñuy wax, bu jàllee ñuy waxtaanaat lan moo ca esak. Waaye moom ba fi mu toll nii, ba ñuy def réunion, mi ngi jàpp ne lépp aw na yoon. Moom daal li nga xam ne si ne moo am ba des mooy jàpp nañ ne organisation bi, su fekkente ne organisation si fi jàlloon yépp, dañuy jàpp ne bii mooy première organisation. Rawatina ñi nga xam si ñoo nekkoon ca waañ wa depuis ci fajar ga démb, ca fajar lañ yeewu woon di dajale ay cin ngir bañ cin yi manqué. Loolee dëkk bi yëg nañ ko, xam nañ ko, waaye alhamdulilah rabbil alamin, dara manqué wut. Waaye ñi ñu dénkoon wàllu mbaar mi it, démb ñi ngi fi woon ci rafetal baag radu yaag yépp, dara manqué wut. Wàllu sees yeeg ñañ dénkoon loolu, waa dëkk bi xam nañ ne benn sees manqué wut, lépp rafet na. Kon daal yéen waa dëkk bi, organisation bi, Baye Mor nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Nee na day xelam dal na. Te ñu ngi leen di yëgal na yéen mbokk yi, organisation bi gone yi ñoo ko sàkku ne nañ ñu ko may, ñu jàppale ñu ci, ñu def ko. Bañ ko defee it, dañoo jiital ay gone, gone yooyee ñoo liggéey lépp. Kon yéen mag ñi, dee leen ñaanal xale yi, te bu ngeen tëddee ngeen sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Bu ngeen yoratee seeni kurus, Na ngeen ñaanal gone yi nga xam si ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi, waaye na ngeen ñaanal gone yi bokk ci Silatu Rahim ak gone yi leen doon jàppale ci biir liggéey bi, ndax day wax dëgg Yàlla, liggéey bi liggéey nañ ko na mu gën a rafete, waaye lépp seen pësteef. Kooku sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Baye Mor nag nee na li tax mu leen di sant, xam na ne yéenay moom, seen bopp ngeen defal, waaye nag ki am na koo xam si ne xam na la ko war, mu war koo def te defu ko. Su leen Yàlla baaxee ngeen xam li leen war, ngeen war koo wax def, ngeen def ko. Kon sant na leen, gërëm na leen ci. Waa warag wi, daayira warag ñi newoon ci biir waañ wi, ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Maanaam daal, su fekkante ne dugg naa ci lim ñi newoon ci waañ wi, dëkk sàngam, dëkk sàngam, danaa échec. Ba tax na képp koo xam na sii ne jàppale nga Jëmmooy lu toll ne jël am raxas sax jot li ko sa moroom, waa Jëmmooy gis nañ loola, rëy na ci ñoom. Waaye nag ñi leen di waxaat, ñi ngi leen di tàllaat loxo, bu beneen yoonatee, buñ ko fekke waatee, na ngeen ñu jàppale waat comme nii. Lépp daal rafet na. Kon daal sant nañ leen, gërëm nañ leen. Bu loolu jàllee, dañ maa wax ci biir nii, ñu ne ñi ngi sant ki nga xam ne si ne maanaam bu chef de village bi jàllee ci biir dëkk bi, ki nga xam si ne moom lañ dénk li nga xam si ne muy gox bi, di maire bi, ñi ngi koy sant di ko gërëm. Dooleem ñëw na fi lu jiitu woon ngir mu ñëw ci biir Silatu bi. Kon ñëw nañ fi, maanaam sant nañ ko, xam nañ lam ñu lebal. Kon loolee sunu Boroom subhanahu wa taala rek lañ koy kalaameel, bàyyi nañ ko ak moom. Kon sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci. Kon daal li wér te wóor mooy sant nañ ñëpp, bàyyi wuñu kenn, bàyyi wuñu kenn. Sant nañ waa dëkk bi, sant nañ àll yi, sant nañ ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Bara Diop, macha Allah, kàddu yi pasteefu na, am na solo. Ndax ñi fi mujjee toog ñëpp, li ci ëpp solo ci li ñuy wax sàkkul ay ñaan way dawlu. Te wax dëgg Yàlla, mbooloo moo xam ne dañoo booloo dajaloo ci barab di jaamu Yàlla, bu ñu ñaanee suñu Borom tabaraka wa taala dina ko nangu. Te rafet nañu ci njort lool, ndax lu tolloog 208 ci ay kaamil jàng nañ ko ngir bis bii. Te bu loolu jàllee, Baye Mor Gueye mi nga xam ne moo jiite kuréel bi nga xam ne mooy Silatu Rahim, am na beneen kuréel bu ndaw bu mu jiite boo xam ne war nañoo toll ci 20 nit. 6 fan yu ne dinañ wàccee ab kaamil, bés bu nekk ku nekk da nga jàng fa 10 hisib. Kaamil boobu tey jii la daanu lañ ko xatmu maase bis bi. Kon rafet nañu njort lool ci ñaan yi ñu fi ñaan, dinañ ko nangu insha Allahu taala. Kon Sëriñ Maxtaar Gueye, bu dee yaa ngi ñuy dégg, bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, man awma ci benn benn kàddu gu dul jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, ndax kóoluteef gi ngeen ma wóolu, yëkkati liggéey bi teg ko ci sama loxo, te motuma ci dara, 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 dara. Wax ju rafet yiñ fi wax, jëf ju rafet yiñ fi jëf, lépp li nga xam ne nii kenn ku ne sa warugar def nga ba def lu ci kawe sa njort, lu kawe sunu njort. Te Wolof ne ku lay lebal jëf te doo ko fayal lu te wax boo ko amee lee bor gorewoo, te yéen jëf ngeen nu lebal. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, la tàmbalee ci Sëriñ Moustapha Gaye, Sëriñ Omar Gaye, Sëñ Fallou Gaye, ñi tàmbali woon liggéey bii te ñoom ñëpp ñu dem àjjana tey, ba ci Sëñ Seex ma jigéen Gaye, ba ci képp ku góor, ku jigéen, mag, ndaw, képp koo xam ne jiitu ji nga, Yàlla na sama Borom dëkkal la àjjana firdawsi, bàyyi fi sa njaboot ñu yàgg fi lool, def suñu Borom defaral la sa adduna ak sa def sa njaboot, defal la sa lépp. Maa ngi sant ñëpp. Dama ci amul ay kàddu, dama ko mënta ñàkk a joxe rek, waaye awma ci kàddu. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sama xol sedd na guy. Yàlla nañ ko yàgg ànd, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na bu ci Yàlla xañ sunu yool, luñ ci wut Yàlla na ci am lu kawe sunu njort. Ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire, li mu lamboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu lambool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca morom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté, sa yaram dafay sedd guy.